Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وسلاما على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw bu ñu santee sunu borom bi subhanahu wa taala, ci li ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi mu nekk weer woo xamante ni weeru alquran la, nga xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na ci la wàccee alquran: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Guddi goog ci la wàccee li nga xamante ni moo di alquran. Mu doon weeru barkeel nga xam ne fa tabarakallahu bu ter xewal gu nekk danga ko ci gis, rawatina riirum alquran ji ak tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yenn ci tafsir yi nga xam ne fa tabarakallahu borom xam-xam yi ñu ngi koy tafsir ci jàkk yi ak ci média bi yi ci aju. Daaw nag ñi ngi àndoon ak yéen ba jeexaloon xaaj kaw bi, ñi war a ànd ak yéen tamit ci fi nga xam ne moo di soortu Maryam. Soortu Maryam ñi ne 98 aaya la ak juróom-ñett, am ñi ne 90 aaya la ak juróom-ñeent, ñi ne Madina la wàcc, ñi ne Màkka la wàcc, ñi ne Màkka la wàcc moom aaya moom saar wi. Waaye nag am na ci aaya boo xam ne Madina la wàcc, fa xalafa min baxdihim xalfun. Bu ko defee sooratu Maryam 98 aaya la, waaye sooratu Maryam 780 kalima la, 780 baat la. Waaye nag sooratu Maryam xaraf ya 3700 la. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tur Yàlla, arrahmaani, Yàlla muy xewalal bépp mbindeef ci àddina bi, arrahimi, Yàlla muy yërëm képp ku soob sa alaxira. Mu ne kaaha yaa xayin saad. Kaaf gi buñ ko waxee, ñi ne mu ngay tegtale karimu wala kabiru, haa gi mooy haadi, yaa gi mooy rahimu, haa gi mooy alimu, saad gi mooy Siddiq, mooy sadiq. Ñi tënku ko ci li xalqi haadi li xibaadihi yaddu fawqa aydihim, alimu bi bariyatihi, sadiqu fi waxdihi. Ibnu Abbas ne tur la ci turu Yàlla yi. Xataada na tur la ci turi alquraan yi. Am ñu ne ismulaay axsam la. Am ñu ne maamaam mooy turu suwaar wa. Am ñu ne gëñ la loo xam ne Yàlla nga koy gëñ. Waaye yi ci mën a xam mooy kaha kaha yaa xayin saat. Yàlla xam lam sa namo. Mu ne sikuru rahmati, njàngatu yërmande sa borom, sikuru rahmati rabbika, njàngatu yërmande sa borom. Ci kan? Mu ne abduhu, jaamam ba, Zakariya, ko mooy Zakariya. Isnaada, ba nga xamante ni woona rabbuhu, boromam, nidaa an xafiyan, woote gu nidda, wala nga ne nidaa an, woote gu lamboo ñaan, xafiyan, mu doon woote gu nëbbu. Mu ne mu ngi lay tuddal njàngatu yërmande sa borom si jaamam bi nga xamante ni mu ngi ko doon ñaan, muy Sakariya. Sakariya mooma daf doon ñaan Yàlla na ko Yàlla may doom, doom joo xam ne bu ñëwee dana ko wutu, maanaam rafetal ndonnoom, ndax nekkoon nag ay baay taxam, doomi baay taxam. Kon doomi baay taxam yooyu bëgguñ lu dul Sakariya faatu, ñi doona ko ndonn gu ñaaw. Moo tax mu ne sikur rahmati rabbika, njàngatu yërmande sa borom, abduhu, jaamam ba mooy Sakariya. Sakariya mooy Sakariya. Isnaada, ba nga xamante ni woona rabbuhu, boromam, nidaa an, woote gu làmboog ñaan, xafiyan, mu aji nëbb, ci guddi la ko doon ñaan, ci diggu guddi. Kon dañuy wax ne ñaan xaar ba guddi gi xaaj nga jóg di ñaan, loolu fa tabaarakallaahu nangu ñaan la. Ba ñëpp nelaw nga dagg sa nelaw. Kilifa yu bari ci la ñuy ñaan. Xaala, wax na moom Sakariya na: rabbi, yow sama borom, inni naka man waxan na doxa dina alasmu yax yi, sama yax yëpp, alasmu yax yëpp min nii tukkee ci man. Wastaala, wisaaroona arasu bopp ba sayban béjjaaw, wisaaroona sama bopp bi béjjaaw. Waaw, wastaala, wisaaroona arasu ci bopp bi sayban béjjaaw. Mu ne man de sama yax fi mu toll nii doxe dina. Am na ñu ne lenn ci ay yaxam la, maanaam nit ki bu demee ba ay yaxam doxe di nga xamante ni yax yi dëgëratut, nga gis yaram wi nga xam yàpp wi nga xam ne moo xëmb yax yi commencé di ras, yaram wi di bàyyindiku, yaram wi di ras di bàyyindiku. Mu ne ko yax yaa ne ko man nag toll naa fii, màggat naa, te yow Yàlla wala mu ak masuma nekk bu duhaa ike di la ñaan yow rabbi sama rabbi, yow sama borom, saqiyan di sooy, masuma laa ñaan yow sama borom di sooy. Moo tax mu ne walam akul masuma nekk bi duhaa ike si ñaan la rabbi yow sama borom saqiyan di sooy, masuma laa ñaan di sooy de. Wa inni te naka man xiftu ragal naa, xiftu ragal naa almawaliya, sama doom bay tax min waraayi tukkee sama gannaaw, ragal naa leen sama gannaaw ñi ndonn ma ndonneef goo xamante ni ndonn gu ñaaw lay doñ. Wa kaana te nekk na imraati sama jigéen axiran di jurmbel, maanaam xaqiran di jaasir. Mu ne sama soxna saa ngi nii, wala nga ne wa kaana nekk na imraati sama soxna si xaqiran di jurmbel wala di jaasir, wala sama jigéen ji axiran di jaasir, boo si wax baax na. Mu ne sama jigéen ji mag la te fi ne ni ku jaasir la, mënta am doom. Jaasir mooy jigéen ju mënta am doom. Waxab mayal lii ñeel ma min la duñ ko tukkee sa yow Waliyan doom boo xam ne yarisu ni dana ma doon, waaw, yarisu te dana doon ci ñaari anam yëpp, min ali Yaquba, kay si waa kër Yaquba, si xam-xam ak nubuwa. Doom joo xam dana ma doon, doon tamit waa kër Yaquba, muy sama maam si xam-xam ak nubuwa. Waj'alhu, na nga ko def moom doom jooja nga may may, rabbi, yow sama borom, radiyan, mu nekk doom guñ radiyan, mu nekk doom juñ gërëm. Mu ne yow Yàlla, doom jooj nga may may, def ko mu nekk doom joo xamante ni doom juñ gërëm la. Yàlla ne ko: yaa Sakariya, e yow Sakariya, innaa naka ñun Yàlla, nu bashiruka, danañ la bégal, bi xulaamin, si xale, danañ la bégal bi xulaamin, si xale boo xamante ni ismuhu, turam, Yaxya, Yaxya lay tudd. Lam naj'al, masuñu def, loo ñeel ko, min qablu, si njëkk, say an min wafan, min qablu, si njëkk, samiyan, genn aji tudd Yaxya. Maanaam danañ la may doom joo xamante ni Yaxya lay tudd, te di la xamal ne amat kenn ku mos a tudd Yaxya si jamono ku dul moom. Xaala, wax na, rabbi, yow sama borom, anna yekoonu, naka lay nekkee lii di ma ñeel xulaamun xale, wa kaana, te nekk na, imraati, sama jigéen wala sama soxna si, xaaxiran di jurmbel wala xaaxiran di jaasir, waqad balaxtu, te jot, te sa dëgg-dëgg jot naa, minal kibari, tukkee si mag, xatti yan wala laala mooy mag, xatti yan ba aji jéggi doye. Mu ne fi mu toll nii man naka lay amee doom, te fi mu toll nii maa ngi doon mag moo xamante ni mag mu jéggi doye. Lam sa namu boobu moom Yaxya, boobu moom Sakariya am na 120 at. Dégg nga de, am na 120 at moom Sakariya. Ba mu ko defee, soxna si itam xam 98 at. Waaw, ki nga xam ne jëkkëram am na 120 at, moom mu xam 98 at. Ñaar ñooñ kéemaanu Yàlla rek fa mën a nekk ñi am doom de. Moo tax Yàlla mën na lu ne. Ba mu Yàlla mu wax Yàlla na ko: naka laay amee doom te maa ngi doon mag, sama soxna doon mag? Xaala, wax na moom borom bi na mbir mi daal kasaalika, naka noonu lay demee de, mbir mi daal noonu lay demee de, si bind xale boobu ma wax la, dogal naa ko ba pare de. Xaala, wax na, rabbuka, sa borom na woo moom xale boobu, xëy nun aji jàppandi la xale si man. Mu ne ko: ah, yow de yaa ngi naan man mag laa, am nga 120 at, sa soxna si am na 98 at. Te man xamal ne mbir mi noonu lay demee, nu ma la ko waxee lay demee. Danaa la jox ab xale nga xamante ni man Yàlla lool jàppandi na si man lool, lo nekkul ne dama lot si lool. Te sax moom lay xamal: waqad xalaqtuka, te sa dëgg-dëgg bind naa la, min qablu, si njëkk, walam takku, te nekk woon, sayan, si dara. Bindoon naa la te nekk woon dara, waaw, si njëkk. Kon benn doomu aadama, gis nga, Yàlla sos na ko, jaarale ko toqantali mën yu, gis nga ko muy formé lumbu deret, formé lumbu yàpp ba doon doomu aadama. Gis nga, nekkoo woon dara, Yàlla formé la nga nekk doomu aadama. Kon kay xamal ne Yàlla, man Yàlla bu ma la waxee lool, mën naa ko. Xaala, wax na moom Sakariya na: rabbi, yow sama borom, ij'al, defal lii ñeel ma, ayatan, kawteef, defal kawteef bi wane ne sama jabar ji hëmb na. Xaala, wax na, wala defal màndarga muy wane ne sama jabar ji hëmb na. Xaala, wax na, ayaatu ko sa kawteef wala màndarga muy wane ne sa màndarga muy wane ne ëmb na. Man lu koy wane mooy alaatu kalima, mooy ba nga bañ a wax ak naasa nit ñi, salaasa layaali, ñetti guddi yu ànd ak bëccëg, sawiyan yoo xam sawiyan ngi aji wér, nga xamante ni toxoo, gumboo, feebaroo, toxo maanaam muumoo, feebaroo, maanaam na nga bañ a wax ak nit ñi ñetti fan. Bi mu ko defee nag, bi mu defee lool, fa xaraja, génn na, ala qawmihi, si nitam ja, minal mihrab, tukkee si mihrab, mooy sa bu jàkk ja. Mihrab dafa amoon benn mihrab bu taqaloog jàkk ji. Léegi nag nitam ñi bañ toogee foofu di ko xaar pour mu julli si, mu daal di génn, mu daal di génn, daal di janoog ñoom. Ba mu génnee daal di janoog ñoom, fa aw te Yàlla def na ko bul wax ak nit ñi feek ñetti fan. Ba mu ko defee, fa aw xaala wax yi ilayhim jëm si la junj kon ilayhim jëm si ñoom na an sabihoo, na ngeen nañ julli bukratan ci xëy, wa asiyan ak si ngoon. Ñu ne booba seen ak julli, julli timis loon, julli fajar loon ak timis rek moo doon, moom la moo doon seen ak julli ñoom. Léegi nag ñu ko defee, mu junj leen ne leen julli leen, ndax Yàlla digal na ko ne ko bul wax ak nit ñi feek ñetti fan.
Moo tax mu ne fa xaraja, génn na, ala qawmi, si nitam ña, minal mihrab bi, tukkee si mihrab ba. Dégg nga de, fa aw xaamu daal junj ileem jëm si ñoom na am ne ey sabion julli leen bukratan ci suba, mooy julli suba, wa asiyan ak si ngoon, mooy julli timis. Léegi nag mu ngi noonu, toog na 3 fan waxut ak nit ñi. Yàlla def na soxna si ëmb na, fa tabarakallahu, defal na Yaxya xewal gi. Yaxya ñaan na ko doom ngir doom ji ko doonu. Kon doomu aadama bu nekk war na fexe am ndon na lum bàyyi gannaawam, ndon na loo xamante ni ndon na lu rafet lay doon. Waaye nag ndon na goog la koy rafetal, yaa nga jëmbat ko say ñi nga xamante ni ñoo la war a doon, rawatina muy say doom. Moom nag Yàlla mayut ko doom, dem na ba am 120 at, Yàlla joxut ko doom. Soxnaam si am 98 at. Léegi nag mu ñaan Yàlla doom, Yàlla na ko dinaa la may doom. Mu ne muy wane na moom nu mu magee nii, ginnaaw bi mu toroxloo ñaan Yàlla ba Yàlla na ko dinaa la may doom, muy wane na moom nu mu doonee mag nii ak jabaram ji yaakaar ne dana am doom. Yàlla na ko loolu nag lu ma man la, ndax xamal ne yow bi def bind naa la nga doon mbindeef te nekkoo woon dara. Kon nga xamante ni man loolu lu yomb la si man Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mu digal ko na bul waxateeg nit ñi feek 3 fan, ndax Yaxya def na ko ban mandarga. Dama bëgg nag nga def mandarga moo xamante ni moom may xamal sama soxna si ëmb na. Mu ne ko bul wax ak nit ñi feek 3 fan. Léegi nag defal na Yaxya, defal na Sakariya kon xewal goog, maanaam Yaxya defal na Sakariya xewal goog. Léegi nag moom Sakariya am na at yu toll noonu, 120 at, soxna si am 98 at, Yàlla may ko doom ji ñuy wax Yaxya. Yàlla na ko doom ji ma lay may Yaxya la tudd. Yaxya turam dëgg moo doon Hayyu, waaye boo gisee ñu tuddee ko Yaxya mooy ki nga xam ne fa tabarakallahu dana dundal diine, fa tabarakallahu dana doon koo xamante ni ku fonk diinaam lay doon, ku jàmbaar lay doon, moo tax ñu tuddee ko Yaxya. Léegi nag bi ñu ko defee, mu ne ko Yaxya judd na. Ginnaaw bi mu juddoo nag ba am 3 at, ci la ko borom bi subhanahu wa taala jox nubboo. Yaxya si nu 3 atam la ko Yàlla joxe nubboo, moom Yaxya. Léegi nag moom lay wax si nii. Kon Yaxya ku teel a yenu responsabilité la, ndax teel a yenu responsabilité day tax nit ki gën a door jàmbaar, gën a farlu. Waaye nit ki bu teel te yenu responsabilité rek day mën na ko jural ak yaafus. Moo tax mu ne yaa Yaxya, yow Yaxya, xusi jàppal alkitaaba téere bi mooy Tawraat, bi quwwatin ci dëgër wala si farlu. Waatay naaw jox nañ ko moom Yaxya alxukuma nubuwa sabiyan, mbir moom mi aji nekk xale. Wala waatay naaw jox nañ ko alxukuma nubuwa sabiyan ci xale boobu mu ngi doon xale. Waaw, waxanaa na mu nekk yërmande ñeel nit ñi min la dunaa bu bàyyi ko fi ñun. Wasakaatan mu nekk sarax bàyyi ko, wasakaatan mu nekk sarax si ñoom. Wakaanat nekk na moom Yaxya taqiyan doon koo xamante ni ku ragal Yàlla la. Wa te nekk na moom Yaxya barran di baaxee bi waaliday si ñaari way juróom. Yaxya nekk na itam ku ragal Yàlla, nekkoon itam kuy baaxee jëmee si ñaari way juróom. Walam yakun te nekkul moom Yaxya jabaaran di aji mbëru, di mbëru maanaam rëy rëylu, asiyan di aji moy, mosu nekk koo xamante ni kuy rëy rëylu la wala koo xamante ni day moy Yàlla. Mu ne wasalaamun jàmm aliyen nekk ci moom Yaxya, wala wasalaamun jàmm Ali nekk ci moom Yaxya yow ma wulida bis ba jureef na ko, wa yow ma yemootu ak bis boobu dina dee, wa yow ma yubxasu ak bis boobu des na dekkil ko xayyan mi aji dund. Mu ne yëpp jàmm xal nekk ci Yaxya, ci nekk na ci Yaxya ba muy juddu ak ba muy dee ak ba nga xam keroog Yàlla nga koy dekkil keroog yawmal xiyaam. Léegi nag génn na ci Sakariya ak doom jëm ko may di Yaxya. Léegi nag mu ngi dugg ci Mariam, ci turu saar bi lu tax a jóg saar bi Mariam. Léegi nag Mariam mi ñaanoon na Yàlla doom, waaye gis nga fa ko Yàlla jaarale ba mu am doom, nga xam ne ñëwoon na ay nitam bëgg ko ji ñi njaalo.
Fa tabarakallahu, te Yàlla wax loo woon xale ba muy Isa radiallahu anhu, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne waskur, fàttalikul, fi kitaabi, si téere mooy Alquran. Yéen dib lay wax ak kan la si fàttaliku? Mu ne Mariam, Mariam isin tabasat, waxtu wa nga xamante ni beru na, min axliha, tukkee ci ay ñooñam, makaanan, ci place, sarxiyan, ci kayu penku ba ci wàllu këram. Fa taqasat, mu jàpp, min dooni walis leen, hijaaban, kiiraay. Fa arsalnaa, ñi yebal, ilayha, jëm si moom, ruuxanaa, si nu Jibril mi. Fa tamasala, ñi misaale ko, laa ñeel ko, sawiyan, mu aji yemu. Ñi daal di ko misaal mu doon mbindeef, wala fa tamasala, misaal ko, laa ñeel ko, basaran, mu nekk mbindeef, sawiyan, mu aji yemu. Maanaam ñi def ko mbindeef moo xamante ni maanaam mu nekk jëmmi doomu aadama la, mel ni doomu aadama, ndax dikkeewul melokaanu Jibril, ndax melokaanu malaaka bu dikkee mën na ko indil tiitaange, mu jàqare gu tar. Moo tax Jibril ñëwee melokaanu nit. Moo tax mu ne fa arsalnaa, ñu yebal, ilayha, jëm si moom Mariama, ruuxanaa, sunu Jibril. Fa tamasala, mu misaale ko, laxaa ñeel ko, ba mu mën koo ñeme, basaran, nekk mbindeef, sawiyan, wi aji yem. Ba mu ko defee, Mariama nag dem na ci côté penku ba. Mu ko defee mu làqatu foo xam ne kenn du ko gis. Fekk booba dafa daggoon ci reegal dem di sangu ji nag, dafa gisoon ngànt ba mu dagg, mu dem di sangu ji. Ci la Yàlla yebalee Jibril nag. Bi mu yebalee Jibril, Jibril nag, Yàlla bi mu koy yebal, bu ñam mbindeef, melokaanu mbindeef la nekk. Waaw, léegi bu mu ko defee, xaalat, wax na moom Mariama ne: inni naka man, auzu, maa ngi muslu, bir rahmaani, si Yàlla, min ka, tukkee si yow, in kunta, nem nekk nga, taqiyan, di taqi, di aji ku ragal Yàlla. Mu ne maa ngi muslu si Yàlla si yow bu fekkee ku ragal Yàlla nga. Ñu ne taqi yi jamono ji benn waaye lu bu fa nekkoon bu ragal Yàlla, waaye daal lu mu si mënta xam daal mooy daal taqi yi mooy ku ragal Yàlla. Mu ne ko daal maa ngi muslu si yow bu dee ab taqi yu nga, ku ragal Yàlla nga. Mu ko defee, xaala, wax na moom Jibril: innama anna, déet man, rusulu rabbika, ludut rusulu rabbiki, ludut may ndaw sa borom, li ahaba, ngir na may la lakki, ngir na may lakki ñeel la, wala aman xale sakkiyan bi aji sell. Mu ne ko man de nekk ma ludut ndaw sa borom boo xam ne dama ñëw ngir jox la li la sin borom may, muy xale bii, muy xale boo xam ne xale bu sell la, boo xamante ni yéntu lay doon. Mariama nag xaalat, wax na moom Mariama na, mu ne walam ak nekk ma baqiyan, di doon njaalukat. Waaw, ginnaaw bi mu ko ne annaa yëkkoon, naka lay nekkee lii ñeel ma xulaamun xale, naka lay amee doom, walam yem sas nii te mostu jonjog man basarun mbindeef ci sëy, amul benn mbindeef bu mos a sëy ak man. Walam ak te nekk ma baqiyan di njaalo, mosuma njaalo kenn. Xaala, wax na, mosuma sëy ak mbindeef kon te nekkuma koo xamante ni njaalo kat la bëgg a wax. Walam akku te nekkuma baqiyan di njaalo. Xaala, wax na moom Yàlla ne mbir mi daal kasaalika, naka noonu lay demee de, comme la mu waxoon Yaxya la ko wax rek, naka mbir mi noonu lay demee de, bindu xale boobu ma wax muy sa doom, noonu lay demee de, nga xamante du am baay, noonu lay demee de. Xam nga Yaxya moom amoon na baay, Sakariya mooy baay, waaye Iisaa moom amul baay. Xaala, wax na rabbuka, sa borom, huwa moom xale boobu, hayyinun aji jàppandi la alayhi si man. Nga ne naka ngay amee doom te mosoo am jëkkër te njaaloo la itam, maanaam man nag jàppandi na si man ma jox la doom. Waaw, Yàlla ne loolu noonu yëpp wala na jaxal dañ ko def ayatan, mu nekk kéemtaan li naa si ñeel nit ñi ci suñu kattan guy tegtale suñu kattan. Yàlla ne lii dañ koo def ngir mu nekk kéemtaan ñeel nit ñi. Xam nga ne bii moo gën a nekk kéemtaan. Yaxya am na baay, Sakariya mooy baayam, waaye gis nga Iisaa fu ko Yàlla jaarale, wax bii kéemtaan la. Xam nga bële lu si kéemtaan gi mooy Sakariya lu mu am 120 at, soxna si am 98 at. Waaw, xam nga loolu yombuñ di ko gis. Waaw, Loolu boo amoon si jamono ji moom raison bu mu mënta am nit ñi yëg ko wax lay doon, dégg nga. Mu ne itam dama ko def kéemtaan ñeel nit ñi gi tegtale sama kàttan gi, wa rahmatun ak yërmande minna bu bàyyeekoo si ñun, képp koo xam ne gëm na ko. Mu ne ñu def ko itam muy yërmande bu bàyyeekoo si ñun. Wakaana nekk na moom bind goog mu bind ko am ran mbir maqdiyan bu ñu dogal, bind goog mu bindal la xale boobu, ah loolu mbir la moo xam buñ dogal la de te dana am. Am ko defee nag fa amalat mu daal di ko mbu ummuna Isa moom Mariam, fantabasat mu daal di ber mu randu, fantabasat mu daal di randu bii si moom bii si loole makaanan si place xasiyeen bi aji sori, mu daal di dandu ak ëmb ba si place bu sori. Fa ajaaha mu ñëwal ko almaqaadu ñoqi, métitu ñoqi, ah wala almaqaadu métitu matu kon. Fa ajaaha mu dikkal ko almaqaadu métitu matu, métitu matu wa ñëwal na ko nag. Ah ilaa ji seen naxlati jëm si tàddu tàndarma bi aji wow. Bu ko defee matu mi ñëwal ko ci ñu jëm si benn tàddu tàndarma gu wow. Bu ko defee xaalat wax na moom Mariama na yaa laytani yàllante woon na man mittu ma dee qabla hasa njëkk li njëkk mbir mi di am ak yàllante woon na ma dee. Ndax bu demee lu mu ngi xalaat moom bu demee ak doomam ji lan lay lay ay waa këram, dégg nga. Moo tax mu ne fa jaa dikkal na ko almaqaalu métitu matwa ilaa ji seen naxlati jëm si tàddu tàndarma gi aji wow. Foofu la ko dikkalee de. Xaalat la wax yaa laytani yàllante woon na man Mariama mittu ma dee qabla hasa njëkk mbir mi, wala qabla hasa njëkk lii. Waaw, qabla hasa njëkk mbir mi la bëgg wax. Mu ne mu xasafu am ga mu ne ak Yàlla ak a neexoon ma faat. Wa kuntu ma nekk nasiyan, dégg nga, di lëf man siyan bay buñ bàyyi, sama nekk sax koo xamante ni wala man siyan bay buñ fàtte, dégg nga de. Mu ne lii daal ak balaa bu doon xew ma deewoon daal moo gën, wala ma doon koo xam sax daanaka nit ñi waxatuñ ci moom sax, dégg nga. A fa naadee woo na ko min taxtiyaa tukkee ci suufam moom Jibril. Jibril woo ko ne ko alaa tahzani, dégg nga de, bul jàq. Xad jaala def na rabbuki sa borom taxtaki sa suuf sari taxtaki sa suuf sa ron sariyan dex. Mu ne ko bul jàq, Yàlla def na sa ron dex, dex goo xam ne fa tabarakallahu. Mu ne ko waxu si dana wax lam say def. Mu ne ko waxu si gësamal ilayki jëm si yow bi gis naxlati si tàddu tàndarma gi tusaaxat def na rot xattiyan wala tusaaxat def na rot xaleyka si yow rutaban tàndarma ji aji tooy jëniyan may jëniyan muy teef na ko, dégg nga de. Mu ne ko ah léegi nag daxañ sa ron, léegi nag gësamal si tàndarma gi. Xam nga dafa fekk tàndarma gi wow. Mu ne ko tàndarma gi nag gësam ko, boo ko gësamee fa tabarakallahu tàndarma ji tooy dana rot. Bu ko defee fa kulli lekkal ci tàndarma ji tooy ji, wasrabi ta nga naan ci dex gi, waxari ta nga seddal xaynan ci xol, na nga seddal sa xol bi. Waaw, mu ne ko fa imma tareeni ndem gis nga minal basari tukkee si mbindeef ahadan kenn, fa xooli waxal imma gi saayil la si, dégg nga de. Mu wax sa mu idxaam in nga, moo tax mu ne mu idxaam si in gi, moo tax mu ne fa imma tareeni ndem gis nga bas minal basari tukkee si mbindeef ahadan kenn, fa xooli waxal inni naka man nasatu nasir naa li rahmaani jëm si Yàlla sawman si jàpp, maanaam bañ a wax ak kenn. Waaw, koo gis ci nit ñi rek xamal ko na ko man kat du ma wax ak kenn. Waaw, si maanaam si mbir mi ne si mbir mi daal. Waaw, falan ukallima duma wax, falan ukallima duma wax al yawma tey insiyan benn nit. Mu ne ko tey duma wax ak kenn. Waaw, léegi ba mu ko defee gannaaw loolu fa atat dikk na Bi ko Yàlla waxee lool na nga wax ne nesir naa jëm si Yàlla, jàpp bañ a wax ak kenn. Waaw, foo xooli wax li nii naka man nasatu nasir naa li rahmaani jëm si Yàlla saw man ne aji jàpp, du ma wax ak kenn si mbir mi, si mbiram lii nii. Dégg nga de, falan ukallima, du ma wax al yawma tey insiyan benn nit, du ma wax ak kenn tey. Waaw, bi ko Yàlla waxee loolu laa mu d'accord, du wax ak kenn tey. Gannaaw loolu nag fa ata dikk na moom Mariam, fa ata dikk na bii si loola xawma ay nitam, taxmiloo mu boot ko, maanaam mu boot ki nga xamante ni mooy Yaxya, mu afwan, mu boot ki nga xam mooy Iisaa liir bi. Xaaloo ñu ne ko yaa Mariam, e yow Mariam, laqad jiitu dikkee nga say an mbir fariyan mbir mu aji màgg, yow de tey ñëwee nga mbir mu màgg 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 màgg. Waaw. Ah, yaa uxta Haaruna, e yow mbokkam Haaruna mi. Haaruna ñu ne boobu waaju sell loon ju baax ju fa nekkoon, ñu ne déedéet Haaruna Musaa ma la. Waaye ñu ne ko lu si mënta xew, yow mbokkam, yow daal dikkee nga mbir mu màgg tey, yow mbokkam Haaruna mi. Maakaana nekkut abooki sa baay imra asawin di cam si ñaaw, sa baay nekkutoon koo xamante ni doomu aadama buy ñaaw buy njaalo la, déedéet. Wa maakaanat nekkutoon ummiki sa yaay baqiyan di njaalo. Waaw, mu ne ko daal yow sa yaay sa baay wala sa baay nekkutoon doomu aadama boo xamante ni doomu aadama buy ñaaw la, boo xam ne day njaalo yooyu, sa yaay tamit mostu njaalo. Kon doom ji foo ko jëlee? Am ko defee fa asaara la junj ilay jëm si liir ba, pour ñu wax ak liir ba. Xaaloo ñu ne ko kayfa nukallimu, naka la ñuy waxee man ka nga xamante ni fii mahdi nekk na si laytaay sabiyan di xale kii nga kii tëdd si laytaay bi, nan la ñuy waxee ak moom? Ba mu ko defee liir ba tontu leen, xaala la wax inni naka man abdullahi jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, ataani jox na ma alkitaaba téere mooy injil, wa jaxalani def na ma nabiyan may yonent, wa jaxalani def na mubarakan muy barkel ay na maa kuntu fu mu mënta nekk, koo xam di jëriñ nit ñi, Yàlla def na ma ko de. Moo tax wa jaxalani def na mubarakan muy aji barkel ay na maa kuntu fu mu mënta nekk di jëriñ nit ñi de. Dégg nga de. Wa awzaani te dénk na ma bi salaati si julli wa sakaati ak xasaka maa dumtu feeg maa ngi sax xayan di dund, Yàlla dénk na ma lool. Dégg nga de, may digle ñaar yooyu yëpp. Waaw, digal na Yàlla dénk na ma may julli, maanaam digal na ma may julli la bëgg a wax rek feeg maa ngi dund. Waaw, wa barra te baaxee na, wa bu dénk na ma itam wa barra may baaxee, wala nga ne wa te dénk na ma barra may baaxee bi waalidati ñeel sama ñaari wayjur, comme la ki Yaxya defoon ñaari wayjuram yi. Walam yaj'al ni te deful ma jabbaaran mi aji mbëru, mooy kuy rëy rëylu, saqiyan koo xam ne ku texee di la di mooy Yàlla, déedéet. Wala nga ne saqiyan mi aji mooy boo ci wax rek, wala nga ne saqiyan nga aji texee di koo xam ne aji texee di la di mooy Yàlla. Mu ne wa salaamun jàmm alee nekk na si man yow ma wulid bis bu nga xam ne jureef na ma, wa yow ma amooto ak bis bu nga xam ne danaa dee, wa yow ma ubxasu ak bis bu nga xam ne dekki leef na ma xayyan may aji dund. Yëpp jàmm nekk na si man. Saalika lool Yàlla ne saalika kook kon Isa Ibnu Mariam mooy Isa Ibnu Mariam, xawlul xaq, xawlal xaq te mooy waxi dëgg. Dégg nga de, mooy Isa Ibnu Mariam te lii mooy waxi dëgg, mooy li alasi mooy li nga xamante ni yem taroona yéen a ngi werante fii si loola. Dégg nga de, mooy lan waxi dëgg ji nga xam ñu ngi koy werante mooy lan? Mooy nasaraani ñi ne Isa doomu Yàlla la, ñoom ñu ngay wax loolu. Mu ne maakaana nekkut lillaay ñeen Yàlla an yettaxisa ba jàpp min wara din tukkee si doom, subhaanahu tudd na ma sellal, tudd na ma sellal nga. Mu ne Yàlla de nekkut koo xam ne kuy am doom la, tudd na sell Yàlla gi ci loolu. Waaw, isaa qadda ndem dogal na moom Yàlla amran mbir, Yàlla de bu dogalee mbir, fa innamaa yaqulu xamal dina wax, dina mu wax loo ñeel ko kun nekkal fa yakun mu nekk. Yàlla bu nammee dogal mbir day wax mbir moom rek na ko nekkal mu nekk. Moo tax mu ne isaa qadaa ndem dogal na amran mbir, fa innamaa yaqulu xamal ne Dina mu wax loo ñeel mbir moom kun nekkal fa yakun mu daal di nekk. Waaw, inna Allaha naka Yàlla, rabbi mooy sama borom. Isa mu ne leen rabbi mooy sama borom wa rabbikum te mooy seen borom, fax bu doo jaamu leen ko. Waaw, Yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum te mooy seen borom, fax bu doo jaamu leen ko. Mu ne Yàlla mooy sama borom te mooy seen borom, jaamu leen ko. Maa qultu waxuma lawum ñeel leen illaa ma amatani lu dul lëm ma digal bii si loola, an uxbudu anni wala an ixbudu ba ngeen jaamu Allah Yàlla, rabbi mooy sama borom wa rabbikum wala nga ne wa rabbakum te mooy seen borom. Dégg nga de, te loolu de te maxaasa lii ma tuddal leen siraatun mooy yoon mustaqimun bi aji jub. Dégg nga, mu ne ah man de waxuma leen lu dul dama Yàlla digal mooy lan ngeen jaamu ko. Yàlla mooy sama borom te mooy seen borom, te lii mooy li nga xamante ni mooy yoon wi nga xamante ni mooy yoon wu jub. Wa tabarakallah, bu ko defee bu ñëwaatee dalee waxtalafa laxsaabu min baynihim fa waylun lillazina kafaru min mashhadi yawmin asimin. Lu si jub suñu borom la, lu si dëng suñu matadi la, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Di gërëm sëñ Boubacar mi ànd ak ñun de si Samsu TV, ñu ngi koy ñaanal. Nga am ni itam yeneen site yoo xam dañ ci ànd ak ñun, lu si mel ni Cabine Tawfekh, ñoom itam awatina sëñ booba mi ñu ngi koy ñaanal baax a baax, di borom xam-xam, di ko ñaan.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.